Zubda ak beurre, wa nasrabu te nuy naan alla bana soow, wa nalbasu te nuy sol siyaabal xutni yére coton yu weteen, wa soofi ak ngënal. Nan fàttaliku ne ànnal falaax naka baykat ba huwa moom ëllësi mooy ka nga xam ne ataana jox nanu daalika loolee kullahoo léppam. Nee na buñ dee lekk ganaar mbaa ay nen mbaa beurre mbaa nuy naan soow mbaa nuy sol ay yére coton wala yére suuf leen ngënal, su boobaa nañuy fàttaliku ne loolu lépp kat ci baykat rek lay bàyyi ko. Daa boole mbay meeg càmm gi, moo tax mu boole yépp ne baykat moo koy tax am. Inna akthariyata sukkaani naka majorité habitants yi daañu wax al akthariyatu mu safaanoog al aqalliyatu. Al aqalliyatu mooy ñi gën a néew, akthariyatu mooy ñi gën a bari. Ñi gën a bari ci habitants yi fallaaxoona ay baykat lañu. Li anna sukkaanal baadiyati ngir naka way dëkki àll ba aktaru ñoo gën a bari xaddadan ci ab lim min sukkaanil muduni ci way dëkke wiil yi. Daa wax ne ña dëkk ca àll ba ñoo gën a bari ñu dëkk ci taax yi. Loolu nag moo tax kon boo dee seet baykat yi ñooy ëpp lool ñu bokkut ak ñoom ñi ci des. Baykat yi daal ñoo gën a bari ci waa réew mi nee na, ndax ña nekk ci àll ba di bay ñoo ëpp ñu dëkk ci taax yi. Wal fallaaxoona baykat yi yaa amaloona danañu liggéey fii xaraarati shamsi ci tàngaayu jant ba, wa taxatal matari ak coron taw ba, wa yaskunoona te ñuy dëkkee buyootan ay kër basiitat ñuy aji sempale, li ji xaloo ngir ñu def watanahum seenum réew sa'idan muy aji neex. Ñu wax heureux mooy am bonheur mooy neex. Baykat yi ñooy liggéey ci naaj bu metti wi ak taw bi di taw ci seen kaw, te boo ko dee seet kër yi ñu dëkki moom day simple, maanaam day xaw a ñàkk solo la jublu ci simple gi, waaye loolu lépp rek dañoo bëgg a liggéeyal seen réew, bëgg seen réew jëm ca kaw te neex.
Ad darsu attaamin wal hishroon. Waladun ab xale, jabaanun buy aji ragal, xale bu ragal. Wasala agsi woon na axi sama mbokk Ahmadu, turam mooy Ahmad, masa a yow min ngoonu ab bis ilal bayti jëm ci kër gi. Waxuma te moom yasruxu dana xaacu waaye bu kii te muy jooy. Axadat tàmbali na waalidati sama yaay tasaluhu di ko laaj maada yubkiika lan moo lay jooyloo yaa Ahmadu yow Ahmad. Sama mbokk mu góor mi Ahmad dafa am benn ngoon mu ñëw ci kër gi di jooy ca kaw li kaw di yuuxu. Sama yaay laaj ko nag looy jooy Ahmad. Wan tadar naa tenu neggandiku muddatan ab diir, ab diir tawilatan buy aji yàgg min Ahmada ci Ahmad ay yujiba ngir mu tontu xalaa su'aali walidati ci laajteeb sama yaay ji. Ndax fa xadd kaana nekkoon na yarta'ishu di lox lox bayna ahdaaniha ci diggante ay wàllam moom sama yaay. Wa kaana te nekkoon na wajhuhu kanamam nga asfara di aji puur mooy gel, wa shahruhu kawaram nekk muntafishan di aji firiku. Nee na sama yaay bi ko sama yaay di laaj ba xam looy jooy, diir bu yàgg-yàgg ñu koy xaar rek mu wax lu muy jooy, waaye waxu ko ndax booba mel neen tiitaange li jàpp na ko ba kawar gi daa mujj firiku, kanam gi soppiku mel dafa puur. Xindama xada ba nga xamee ne dal na Ahmadu Ahmad qalilan tuuti, xaala wax na ne daxaltu tàbbi woon naa ilal bayti jëm ca néeba xan tariqil baabi bàyyi ko ci yoonu bunt ba alxalfi yi bi ko jug gannaaw. Wakaana te fekk na nekkoon na alzalaamu lëndëm nga shadidan di aji tar. Walakin ni waaye man raaytu gis naa aynayni ñaari bët tudi aani ñuy leeral. Wa sami'tu te ma dégg sawtan kàddu muxiifan guy aji ragalloo muy guy aji tiitloo. Fanaadaytu ma woote ci kaw ne Yaa ummi, yow sama yaay, yaa ummi, yow sama yaay. Wa adartu te ma wëndeel wajhi sama kanam, wa anaate man usrihu maa ngi daw, muy maa ngi gaaw. Faraaytu te ma gis alxaynayni ñaari bët ña tattajihaani ñuy jublu naxwi ci sama wàll. Bi nga xamee ne nag Ahmad dal na tuuti nag, mu door a tontu li ko doon laaj naa ko looy jooy, mu ne damaa demoon ca néeg ba awee ko ci bunt ba ca gannaaw, fekk mu lëndëm lool, ma gis nag ñaari bët ñoo xam ne daal dañuy xooy leer nañ, ñaari bët yuy xooy leer nañ. Ma dégg itam kàddu goo xam ne gu mën a tiitale la, kàddu gu raglu la, gu mën a ragal loo. Ma woote ci kaw woy sama yaay, woy sama yaay, daal di gaaw wañar bi ko fëx. Teewul nag bu ma geesoo gis ñaari bët ñi mel ne man rek lañuy xool. Ittajax naa jublu nanu naxwal baabi ci wàllu bunt ba alxalfi bay ko jub gannaaw. Wa axasati tàmbali Ahmadu Ahmad yastaatifu di yërëmtalu waalidati sama yaay an tooqida ngir mu taal, wala yastaatifu di liwaayu waalidati sama yaay an tooqida ngir mu taal ab daw a lumière bi muy leer gi xablal xoroo ci njëkk génn. Walakin na naa waaye nun sir naa dox nanu fi zalaami ci lëndëm ga xataa wajad naa ba nu fekk al xaynay ni ñaari bët ña. Innahuma naka ñoom ñaar xay naa xittati ñaari bët sama muusuma kuuku kuuku mi nga wees woon ci gannaaw, allati mi nga xam ne jaa a dikk na ilee jëm ci man tatamassaxu di riisu bii ci man. Nee na ma ànd ak sama yaay nu jëm di seeti foofee mu wax ne fa la séene bët yi ba tax koo tiit moom Ahmad, dem ca buntu boobee ci gannaaw. Waaye Ahmad boobu mi ngi liwaayu sama yaay naa ko taal lamp bi, taal lamp bi, ndax moom daa ragal lëndëm gi. Wax ne yaayam taal lamp la noo génn bu dem mukk daal te leerut. Waaye taxut sama yaay taal lamp bi, danoo dox noonu rek ci lëndëm gi. Waaye ndekete yoo kat ñaari bët yi muy wax sama muus mi di kooku rek moom la seen ay bëtam ci lëndëm gi rek moo ko taxoon na tiit. Fi saasu sax muus mi daa daal di ñëw di ma riisu. Ashxalat taal na waalidati sama yaay an nuura lumière ba muy leer ga, wa kuuku te kuuku fi yadi mi ngi nekk sama loxo. Wa qaalat te mu wax li Ahmad ñeel Ahmad, ara ayta ndax gis nga taallam xamlul maanaam jàngal an laa takkoona nga bañ a nekk jabaanan di ab ragal di aji ragal. Innaka naka yow tataqaddamu yaa ngi avancé fi sinni ci ak mage jëm ci mag. Fa ab xidd sorilal alxawfa ragal ga xan ko ci sa bopp. Innal jabaana naka aji ragal dalilun aji torox lay doon. Fa kun nekkal shijaaxan di aji ñeme di aji jàmbaare. Ida kunta ndem nekk nga la turid doo bëgg anta aisha nga dund dalilan mbir mu ngay aji torox. Yaayam dafa taal lumière bi gis moom mi nettali nii di borom muus mi, mi ngi yor muus mi te nekk bëti muus mi rek la xale bi doon séen ba tax koo tiit. Yaay ji ne Ahmad, gis nga li nga doon ragal ak tiit du dara, bëti muus mi dong la. Da ngay jéem a ñeme te moytu ragal, ragal baaxut. Fi mu nekk yaa ngi bëgg a mage, soo yarul sa bopp nag ci jéem a góorgóorlu ñeme du baax ci yow, ndax ko ragal foo ko fekk moom day torox rek, ku ñeme rek mooy dund dund bu baax. Ad darsu attaasi'u wal xishroon xeydul adha feetuk tabaski. Xeydul adha feetuk tabaski awil xeydul kabir, daañu ko wax alxiidu feet ga it al kabiru ga aji mage. Huwa moom akbaru ayaadil muslimina moo gën a rëy ci feeti jullit ñi. Yaqaxu dana xew fil yawmi ci bis ba alxaashiri bi aji fukkeel min shahri dil hijjati ci weeru tabaski mooy dil hijja, aaxiri shuhuri sanati ki mujj ci weeri at mi. Yu saadifu dana firoonteeg mihaaduhoo waxtoom wala nga ne randiwoom ay yaamal xaj yi fani aj gi. Waxee te ñoom ay yaamun ay bis lañu muxazamatun yu duñ màggal fil islaami ci lislaam. Nee na feetu tabaski mboolem feet yi jullit ñi am moo ci ëpp, moo ci gën a rëy. Moom nag bis bi fukkeel ci weeru tabaski ci lañu koy def.
Te weer woowu moo mujj ci at mi. Fan yooyu day tombeek àll yaalil xasri, fukki fan yooyu nga xam ne moo njëkk ci weeru tabaski te màgg lool ci lislaam, nga xam ne def ci lu baax moom day rëy lool. Fan yooyu nag bu fukkee tàmbalee ba bis ba ko fukkeel, maanaam bu weeru tabaski teroo daal bu bañ ne tey la fukkeel, bis boobu ci lañuy tabaski. Sànna sunnaal na ar rasul yonante bi alayhi salaam lil muslimina ñeel jullit ñi an yadbaxoo ñu rendi al udhiyata tabaski ma sabaaxa haadal xiidi suba gile xiit. Wa ma yasaalu te du deñ al muslimoona jullit ñi muxaafidina di way sàmmoonte ala haadihi sunnati ci sile sunna, ala haadihi sunnati ci sile sunna. Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo digaloon jullit ñi tabaski moomule, te ñu koy defee itam ci bis boobu. Mu ne ba léegi jullit ñi ñu ngi sàmmoonteeg moom di ko def. Yasbiqu dana jiitu yawma iidil adha bisub feetub tabaski xarakatun ab yëngatu xayru aadiyatin bopp du ordinaire, maanaam du ko jóg aada ba tey noonu la, du ko jóg aada mooy du doon ordinaire. Id ngir yuqbilu dana dëgmal almuslimoona jullit ñi xalaa shiraa'il adaahi jënd tabaski ya. Nee na fan yi nga xam ñooy njëkk bis tabaski moom da nga gis nit ñi ñu yëngutu yëngutu yoo xam ne xamoo ko woon ci ñoom, ndax ñoom ñëpp dañu daal yittewoo am tabaski ak xot lu yees ak di waajal daal tabaski ba na nga gis ñu koy doxee ko yëngutoo daal dana wuuteeg na nga xamoon ci ñoom ci njëkk fan yooyu. Wa ba'da an yaxtuba gannaaw bu xutba al imaamu ilimaan ba fil musalla ci jullikaay ba sabaaxal iidi ci subak xiit ga wa yusalli te muy julli binnaasi ak nit ñi yadbaxu dana rendi bi xuduuril musallina ci teewuk way julli ña kabshan am xaaf fay axusu tey tàmbali al muslimoona jullit ñi fi dabxi udhiyaatihim ci rendi seen tabaski bil buyooti ci kër ya waaye axumu tey matale assurooru mbégte jamihal usari mboolem famille yi. Al usratu mooy benn famille, usar mooy jamxu bi. Gannaaw bu ilimaan jullee ànd ak mbooloo mi wëlbatiku xutba day daldi rendi am xaafam ñuy séen. Bu ko defee nag kenn ku ne xam ne ilimaan rendi na, suñ demee nag kenn ku nekk daldi rendi ci sa kër, ñëpp rek maase ci bekk. Laqad waqaftu taxawoon naa ana man wa axi ak sama mbokk samirun samir nu shaahidu nuy jàkkaarloog nuy seetaan aljazaara buuse ba wax wate moom yadbaxu ma ngay rendi udhiyatana sunu tabaski wa yaslaxuhaa tem koy fees. Waqad waddaxa te tàggu na aljazaaru buuse bi walidi sama baay baax da an taraka ci gannaaw ba mu bàyyee kapshana sunu xaaf mi moo àllaqal muy lu ñu aj fi finaayil bayti ci ëttub kër ga. Wax wate moom tabaski mi xaaf mi maqtooxu rasi lu ñu dagg bopp la, mabqoorul batni lu ñu xar biir la. Nee na maag sama mbokk mi Samir noo ngi doon seetaan buuse bi nga xam ne moom la sama baay waxoon mu rendil ko te feesal ko. Gannaaw bi buuse bi feesee dafa këtt bopp bi xar biir bi génne lim ci war a génne bàyyi noonu nag sama baay mooy seet la ca des na mu ko bëggee. Zaarana visité nanu nemmiku nanu aqaaribuna sunuy jegeñaale fataba dal naa te nu joxlante ak tahaaniya ay ndokkeel bi iidil adha ci feetu tabaski gi. Waqaddam naa te nu présenté te nu jox lahum ñeel leen achaaya ataaya wala xalaawa ak ay gato. Sunuy mbokk ñëwoon di nu seet si ndax tabaski gi nu ndokkeelante nu jox leen tam ataaya ak gato. Inna jamiha ayaadina naka mboolem sunu feet yi munaasabaatun ay occasion lañu li taxaarufi ngir xamante wal ittisaali ak ngir jokkaloo. Wali daalik ngir loolu fa yee ñoom munaasabaatun ay occasion lañu saidat ñuy aji neex nastaqbiluhaa yooyu danu leen teeru farihiina mbir mu nuy way bég mubtahijiina tey way kontaan waaye ñoo bokk farihiina ak mubtahijiina yëpp way bég rek la. Nee na mboolem feet yëpp ñoo yemoo bu ci nekk rek occasion la boo xam ne daanu ci gën a yokk ak xamante ak jokkaloo Moo tax kon xeeti occasion yëpp rek dañ ciy bég di ko yàkkamti mu ñëw. Ad darsu at talaatoon alxamalu jëf muy liggéey war raaxatu ak noflaay. Maalu màgg màgg axsana rafetal na nizaamal madrasati nosub école bi wala ordalu école bi. Inna naa naka nun nastaxil danoon liggéey daaxilal madrasati ci biir école bi bi jiddin ci góorgóorlu wajtihaad akuk farlu. Walakin naa waaye nun nastariixu dana noppalu yow mayil jumuhati ñaari fan yoo xam ne benn bu mooy ajjuma wal ahadi ba ca des mooy dibéer. Fanar jaxu tani dellu ilal madrasati jëm ci école ba sabaaxa yow mi sabti ci subak bi sub gaawu ba wa sabaaxa yow mi isnayni ak subak bisu altene. Waxad xaada te fekk na mu dellu si danaa jëm ci nun nashaatuna sunu activité washtaq naa te nu sopp muy te nu namm ilal madrasati jëm ci école bi. Nee na école bi ni muy doxalee baax na lool ndax da ngay boole di liggéey ak a noppalu. Liggéey bi nag mooy njàng meeg lu aju njàng mi. Nee na buñ tolloo ci fan yi njàng mi dañuy góorgóorlu bu baax a baax, waaye nag ñaari fan ñi moom muy bisu ajjuma ak bisu dibéer moom dañ koy noppaloo. Su ko defee bu dee ajjuma buñ ko noppaloo ba xëy suba sa di gaaw dañuy sawar lool, bu noppaloo dibéer itam ba seet di altine noppalu bi day tax nu sawar lool namaat école bi.
Wa min xiinin tàmbalee ci jamono li aaxara jëm ci jeneen tuxattilu la bind. Soo defee tuxattilu nga firee ko dana taxawal njàng mi al madrasatu école ba. Boo defee nag tuxattalu muy def na taxawal al madrasatu école bi bi munasabatil a'yaadi ci occasion feet yi ak diiniyat yi ko jug diine, ka aydil fitri niki feetu korite wa aydil adha ak feetu tabaski mooy xiituk tabaski wa aydil mawlidi ak xiituk gàmmu juddu yonante bi. Watu xattilu dana taxawal njàng mi al madrasatu école ba, mbaa nga ne watu xattalu def na taxawal al madrasatu école ba fil a'yaadi ci feet yi al qawmiyati yi national. Al qawmi bi fi aw nit ci la bàyyi ko, mooy feet yi nga xam ne nit ñi ci boppam muy xeet woowa ñoo koy feetu, mel ne bañ amee indépendance ak yu ko nuru. Wa nastariixu te nuy noppalu fi utlati rabihi ci wakaasu lolli ba wala ci feetu lolli ga, kama nastariixu naka nuy noppaloo fi utlati sayfi ci wakaasu été bi. Dana am ay jamono yoo xam ne école bi day taxawal njàng mi bu wér a wér, mel ne bu dee jamonoy korite mbaa jamonoy tabaski mbaa jamonoy gàmmu, dana am diir boo xam ne dañuy feetu taxawal njàng mi, école bi du jàngale. Buñ tolloo itam ci yenn feet yi nga xam ne nation bi muy xeet wi ñoo koy feetu itam, daañu di taxawal njàng mi ba feet yooyu jàll. Am na nag noppalu gu ñuy noppalu ci jamonoy été ak ci jamonoy lolli. Noppalu boobu moom dana ci xaw a yàgg, xam ne vacances lay doon ab diir, kenn du jàng ba ba ñu ñëwaat nag tàmbaliwaat jàng. Kon dafa am ay feet yoo xam ne feeti diine la, nga xam ne waa diine jooja ñoo koy feetu, mel ne jullit ñi ci korite ak tabaski ak gàmmo ak yow mu Ashura ci yenn béréb bi jullit ñi. Am nag feet yoo xam ne moom national lay doon, xeet wa ci boppam amul diine ak diine, ñoo ko bokk rek di ko feetu, muy mbir mu leen ñor. Lu ci nekk nag dana tax école bi taxawal njàng mi ba loola jàll.
Laysa fi nizaamil madrasati déet muy nekk ci nosub école bi taxabun ab coona li talaamiidi ñeel élèves yi wala lil muallimina du jaageenu ñeel jàngalekat yi. Ndax innal amala naka liggéey ba fil madrasati ci biir école bi maqroonun lu ñu lëkkale la bir raaxati ci noflaay mooy ci noppaloo. Fa nax nu nun laa nastatiixu du nu man an na amala nuy liggéey mooy nuy jëf bistimraarin ci continuer mooy ci sax duuna raaxat ci lul ab noflaay. Wa nax nu nun laa nastariixu du noppalu illaa fil xutali dara ci vacances yi wala feet yi ba tey wala ahyaad yi ak feet yi. Nee na daal école bi moom ni mu tëralee baax na, ndax muy élèves yi muy jàngalekat yi kenn du ci sonn coono boo mënta dékku. Dañuy boole liggéey ak noppalu, ndax mënees sax rek ci di liggéey, maanaam mel ne kiy jàng sax ci jàngale du noppal mukk, kiy jàng itam sax ci jàng du noppal mukk, neen loolu mëneesu ko. Waaye nag bala ñoo noppalu noppalu bu yaatoo yaatu moom dañoo toll ci lu mel ne vacances wala xeeti feet yi nga xam ne moom day yaatu, yooyu daal mooy gën a yaatu moom. Bu loolu daal ñaari fan ñeem waxoon rek bu dee ci ñoom ajuma ak dibéer. Inna li raaxati naka ñeel na noflaay ba waqtaxa waxtoom, walil xamali naka ñeel na jëf ja waqtaxoo waxtoom. Ngay baam mel ne inna danga ko defaat fee ne wa inna lil xamali moo tax fee maas ko waqta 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 ba mooy lisimi inna bi. Kon fal na amal nan jëf fi waqtil xamali ci waxtu jëf wa, wala nastarix te nan noppalu fi waqti raaxati ci waxtu noppalu wa, waxtu noflaay wa. Nee na liggéey dafa am waxtoom, noppalu am waxtoom. Kon nag buñ tolloo ci war a liggéey ni ki farlu ci njàng mi nañ ci farlu bu baax a baax, buñ waree noppalu itam nag noppalu. Ad darsu alxaadi wa talaatoon. Ad di bu till ga at taamion gay aji bëgge, wal xisaanu ak faswa ak zaki way aji ñaw. Xaraja génnoon na zibun till yebb xasu di gëstu xan sayd walis aw rëbbu, maanaam lu mën a jàpp lekk. Fa wajada te mu fekk xisaanan aw fas waaqifan muy aji taxaw bi jaani bi shajaratin ci wetu ak garab. Xaala wax azzi bu till ga fii nafsihi ci xelam ne innahu naka moom saydun aw rëbb la jamil wi aji rafet, sa aakulu xalsat na maa lekk ak taraxoo li ëpp ci moom, wa sa ahtafizu te xalsat na maa garde bi tarafin ci wàll minhu ci moom xataa ay jooxa ba bu muy xiif marratan aw yoon uxra weneen. Till dafa génnoon di rëbb ji seen aw fas mu taxaw ci wetu ak garab, mu wax ci xelam ne ah wi rëbb de mosuma ko jàppee dana baax lool, ndax xam naa dama ci lekk ba regg dencaat ci loo xam ne bu ma xiifee man koo lekk, ndax mënuma koo jeexal benn yoon. Taqaddama avancé na ak bu till ga ilal xisaani jëm ci fas wa bax da an dabbara ci gannaaw bam fexee xiilatan am pexe. Waqaal te mu wax la ñeel ko inna ni naka man yaa sayyidi yow sama sang tabibun médecin la maahirun buy aji ñaw, fahal tashko ndax da nga jàmbat maradan tawat jàngoro, udaa wii ka joj naa la faj minhu ci moom. Till yi daa am lu mu xalaat ne bu dikkee mën na ko wax fas yi ba nax ko, mooy daa fexe am pexe ñëw ne ko waaw man dey médecin laa boo xam ne Yàlla may na ma xarala ci faj, xanaa amoo tawat joo bëgg la ko fajal. Loolu la till gi wax fas yi. Arafa xam na alxisaanu fas wa xiilata di bi pexem till ga, fa ajaabaxoo te mu tontu ko ne ko na xam waaw inna fi rijli naka nekk na ci sama tànk shawkatan ak dég tu limu nii kook dana ma mettital, fa hal tastatiu ndax da nga man an turi xañ yi nga nofal ma min xaa ci moom. Ajaaba tontu ak di bu till ga ne ko innal amra naka mbir ma sahlun aj yomb la, fa inna fistitaaxati naka nekk na ci sama man an urixaka ma nofal la min shawkatika ci sa dégg gi haadihi gile fil xiini ci saasay saasa. Fas yi moom teel naa xam li till gi bëgg, mu tontu ko ne ko waaw man day sama tànk yi ma ci am dëgg ma ci jamono koo xam ne daal dafa metti lool, ndax mën nga ma tàggaleeg moom. Till gi ne ko waaw waaw fi saasay saasa rek mën na maa ko daal di faj nga tàggoog moom. Rafaxa yëkkati na al xisaanu fas wa rijlayhi ñaari tànkam ña, fa zanna te jortu addi bu till ga Ne anna xiilatahu naka pexeem ma nafaat jariñ na, mooy sotti na. Walakinahu waaye moom xiina taqaddama ci waxtoom avancé rek rakkalahu wéq na ko alxisaanu fas wa bi quwwatin ànd ak doole. Fata allama te mu metitlu war a jaxate mu dellu yaawi di xaawu fii xawfin ci biir tiitaange shadidin bi aji tar. Naka till gi jege si rek ba defee ne moom pexeem sotti na, fas yi jekki-jekki rek wéq ko wéq wu am doole. Foofu nag fi la till gi deltoo gannaaw am metit lool di xaw ni nga xam ne moom nga miine kàddug till, àndu tiitaange lu ko bett daal di xaw ci kaw li kaw. Inna dhaka alxisaan naka muusteg fas wa taxallaba not na xalaa xiilati dhibi ci pexem till ga alxabiis ga aji bon. Waaw, nee na yow teg fas wi rek moo tax pexem till gi sottiwut. Albustaaniyu boroom sardin bi mbaa kay toppatoo sardin ba wal bustaan ak jëmmi jardin bi. Xaraja génnoon na jamaaxatun mbooloo minal awlaadi ci ay xale yata jawwaloona di wandeelu fi yow mi xotalatin ci bisub feet. Fa marroo te ñu romb bi bustaanin ci ab jardin jamilin bi aji rafet. Wa araadoo te ñu bëgg an yadxuloo ñu tàbbi ilee jëm ci moom li yaarifoo ngir ñu xam maa la nga xam ne yasnaaw dana ko def na ko liggéey fii ci moom saaxibuhu boroomam. Dafa am mbooloo ci ay xale ñu am bisu feet nag ñu génn di wëndeelu dox ba yàgg ñu yem ci ab jardin bu rafet rafet. Ñu amoon nag xememte fu dugg ci biir gis ki liggéey ci jardin bi nu muy toppatoo jardin bi. Daxala dugg na ak awlaadu gone ya ilal bustaani jëm ca jardin ba fa wajadoo te ñu fekk al bustaaniya boroom jardin bi mbaa ka ci liggéey di ko nemmi ko yarushu muy suuxat wala muy wis muy ris al azhara fleur ya bil mirashati ci roosewukaay ba. Man nga ne yarushu muy roose al azhara fleur ya tóortóor ya bil mirashati ci roosewukaay ba.
Fa qaaloo te ñu wax lëxoo ñeel ko yaa xam mii yow sama baay bu ndaw, mel ne kenn wax bu doon yaa xam manaa yow sunu baay bu ndaw bi nag mel ne ñoo waxandoo wala kenn wax ca turu mbooloo ma. Al bustaaniya kay boroom jardin bi wala ki toppatoo jardin bi. Al bustaaniya ngay wax ndax day naat ci yaa xam mi wala bu dee yaa xam manaa muy yaa xam mi muy yaa xam manaa lu mu ci mën doon day munaadaa moo xam ne dafa baaf atem nekk nasab.
Laqad ji'naa dikk nanu li nu saaxidaka ngir nu dimbale la fi amalika ci sa liggéey bi. Fa hal tasmahu ndax da nga may mooy ndax da nga permettre la naa ñeel nu bi daalika ci loolu. Xaala wax al bustaaniyu liggéeykatu jardin bi wala borom jardin bi nekk mu tontu wax wa te fekk na moom yafraxu dana bég bihim ci ñoom ne naxam waawaaw naxam waawaaw yaa awlaadi yéen samay xale. Gone dañoo ñëw ci jardin bi fekk borom jardin bi mbaa ko koy toppatoo ma ngay roose fleur yi, ñu ne ko sun baay bu ndaw bi dañ laa bëgg dimbale ci liggéey bi ndax da nga nangu? Mu ne waawaaw waawaaw bëgg naa bëgg lool. Nee na waawaaw mu ngi koy loolu baax na. Axada jël na fu aadun fu aat ar rafsha peel ba léegi fa ngir mu gollee bi ci moom ak turaaba suuf sa wala ngir mu gase bi ak turaaba. Wa axasa te jël muhammadun muhammad al mirashata roosewukaay ba wa jaxal te mu tàmbali yarushu di roose al azhara fleur ya. Wa tanaawalat te yootu xaaishatu xaaisa sallatan ab pañe li tajmaxa ngir mu dajale fiiha ci biir pañe bi baadal fawaakihi lenn ci furu yi. Wa xamala te jël faridun farid asulama raas ba wa zahaba te mu dem bii ak moom xurba shajaratin ci wetu ak garab kayo jiniya ngir mu wat al laymoona limon. Wa araad te bëgg muhsinun muhsin an yaqbida mu ngëb al miqasa siso ba kay yushaddiba ngir mu wat al azana car ya.
Fa wajadahu te mu fekk ko thaqilan muy aji diis jiddan lool. Wa asraxa te gaaw Saidun Said ilaa qusaybatil maay jëm ci raakolu ndox ba, raakol ba lees xii ngir mu suuxat ba adal xuqooli lenn ci tool yi. Ñoom ñëpp daal kenn ku ne am na loo jàpp bëgg caa jublu, ndax Fuaad moom dafa jël peel bi xam lu ñu war a liggéey ci jëlal bi suuf si mbaa gas lu mel noonu moom lay bëgg a def. Muhammad jël roosewukaay bi tàmbalee roose fleur yi. Aïcha jigéen la moom jël pañe ba bëgg watt yenn fruits yi di ko ci def di ko ci boole. Farid jël raas ba ko wéer ci garab gi ba mën caa yéeg ba mën a watt limon. Muhsin moom jël siso ba.